Bi mooy borom ndawal.
Daa maam bëggee. Waa ana daa maam bëggee. Ah, mi ngi ne.
Gis ngeen noonu, gis ngeen maman ci li nga xamante ne rek moom moo di événement bu am solo bi nga xamante ne macha Allah am na ci. Aïcha, maman, noo def?
Ça va bien, merci beaucoup.
Gis nañ la tey ci foire bi nga xamante ne jigéen ñee ko woote. Nga nekk koo xamante ne say live dañ koy reprendre.
Dëgg la.
Aussi événement suba bi ñu ngi ciy xaar tey, lan ngay wax Sénégal?
Dama kontaan, kontaan naa si ñëpp. Xam nga man moom, bu ñu ma woowee si liggéey rek, noo def damay bàyyi lépp lu ma mën a def. Donc liggéey rek moo ma intéressé, liggéey moo ma ñor, loolu moo tax ma ñëw fi tey.
Sénégalais ñëpp bëgg la maman ci fulla gi, ci fayda gi. Qu'est-ce que ça te fait, maman, ci beneen facette?
Ça me fait beaucoup de plaisir, vraiment. Kontaan naa si ñëpp, aw ma seen fay. Mention spéciale ci Sénégalais yi, aw ma seen fay.
Ñëpp jóg naan maman, maman, suba nu muy mel kon?
Dimanche incha Allah, suba bëgg naa def sax, mënul ñàkk.
Ci soirée bi.
Incha Allah dinaa ñëw bu soobee Yàlla, waaw, mënul ñàkk.
Dimanche loo woote?
Vente laa woote, vente laa woote, spécial vente, spécial promo fële ca terrain ak APES bi, ñëpp ñëw incha Allah. Cheikh Ibra.
Macha Allah, ngeen fas yéene ànd liggéey.
Incha Allah.
Ay projet maman?
Bëri na.
Sénégalais ñëpp dañ ne nag bu maman arrêté lancé bi nga nekk gën ko téye.
Waaw, bëri na. Li ñuy préparé bëri na, li ñu nar bëri na. Donc nañu ñëpp ñaanal ñu yeggale suñu sago. Ah, kontaan naa si ñëpp daal. Loolu la ñuy wax, ay surprise yu bëri dinañ ko gis incha Allah.
Ñeneen nañ xaar lu mel ni maison Jojo, maman, pourquoi?
Ah mais pourquoi pas, lu baax la te ñun ñëpp ay liggéeykat lañ, ñëpp dañ koy am incha Allah.
Est-ce que léegi mën nañ lay xaar ci foire yu mel nii? Parce que itam nit ñi bëgg nañ lay gis lu dul live nga génn ci ay foire ak feneen ak
Bien sûr, incha Allah. Idée bi mi ngi fi, idée bi mi ngi fi, lépp mu ngi fi, macha Allah, incha Allah.
Incha Allah dimanche dinañ ñëw.
Bu soobee Yàlla dinaa la xam, invité naa presse bi yëpp. Suba est-ce que du ma def conférence de presse sax sama place?
Dégg naa nga ne yaa ngi da ngay def conférence.
Waaw, suba naa def conférence de presse yéen ñëpp. Damay kii toog gërëm sant, waaw.
Yow.
Loo koy laaj wax.
Ci loo nekk, delloo ziar.
Xam sama sœur boo xam ne dafa tapote ba amee loxo.
Ëpp naa def.
Kura seen borom tapote bu métti bi.
Kura seen, noppalal sa baaraam yi, bëgguma benn problème.
Lii de lay.
Tamama. Ndeysaan, dëgg la, loolu damay kontaan, macha Allah, aw ma seen fay, bilaay ndeysaan, aw ma seen fay. Incha Allah woo naa ñëpp, vente na ñëpp ñëw, spécial promo, waaw. Conférence de presse bi demain, woo naa presse bi yëpp à partir de 16h incha Allah. Merci beaucoup, merci ma belle.
Kontaan naa ay ca ko gis nga mi ngi noonu mama, dégg nga ko, mi ngi noonu Kor Cheikh Ibra nee na suba day def conférence de presse. Yemul ci loolu, waaye mama nee na képp koo xamante ne rek bëgg nga ñëw ci foire bi, mama wax na ay bal. Mama nee na la muy wàcc mu ngi noonu, jëlal, ñëpp a ngi koy woo pour mu ñëw jënd ci li nga xam nooree ni loo wax ci mama.
Waaw, mama moom waaye sëñ Fallou la, waaye sëñ Fallou la, waaye sëñ Fallou la, te nag jàmbaar la, waa te góor Yàlla la, waa Yàlla na ko Yàlla saa borom sàmm aar ko. Waaw, nga sénégalais yi maanaam ñooy xool lu leen neex, waaye bu ñuy xool lu leen neex du ñoom ñooy xool lu leen neex de, Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex di ko def ci jaam. Waaw, bu ko defee rek nangul, bu ko defee rek nangul. Mooy xool ku ko neex def ko nu mu ko neex. Moo xool Aysatu def ko nii. Boo buggee doon Aysatu da ngay dee, ndax doo Aysatu. Waaw, xool ma ni ma xoolee, def ma ni ma def. Boo buggee doon man doo ko doon, parce que man maay man. Waaw, nii la demee.
Ayca ñu xooli maman vulgaire. Nee naa leen mu ngi noonu, dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy foiru Trianga bi nga xamante ne tarkal la. Jële ko noonu ay image noonu ma lay commenter à distance. Nee na nag li nga xamante ne moom moo di suba, suba dina doy waar. Suba li nga xam ne mooy événement bi baax na sur Xibaar TV.
Góorgóorlu tey ba tabaxal suñu bopp, suñu ay femmes, suñu ay doom. Soxla yi xale yi dañ leen koy defal. École yooyu ñuy jàngi, boo demee ci privé bi ci gën a ndaw 50 000, transport 50 000, 100 000, yeneen 350 000 pour ñu jàng suñu doom yi.
Élève bi quoi.
Tey ñun am nañ suñu école bopp.
Nee na ngeen ñëw, s'il vous plaît, comme ça ngeen mën a ànd ak ministre bi, mën a ñëw commencer
Maa leen di xaar.
Avec l'ONG Trianga, Awa Baba Awa ci ngeen gis ko noonu, moom la fondatrice de l'ONG Trianga, ànd ak Mame Diarra Fam ak ki nga xamante ne rek moom moo di ministre de la Femme et du Famille, de l'Action sociale, di Maimouna Dièye, ci forum bi nga xamante ne rek macha Allah am na. Ngeen koy gis noonu en image, moom Awa mu ànd ak ñoom nag fas yéene ab foire bi. Sur Xibaar TV HD rek ngeen gis li nga xamante ne rek moom moo ngeen koy gis noonu en image, mu ngi noonu ànd ak xamante ne ñoom invité ñu fas yéene ñëw rek li nga xam moo di li xew ci foire bi Made in Sénégal, jàmbaar yi nga xamante ne ñu ngi ci.
D'accord, merci beaucoup. Merci. Waaw, moo ko offrir madame la ministre, waaw.
Tableau xale.
Pikine, Pikine rek.
Waaw, Xombol ak table association waa Tringa gi, ONG Tringa.
Man maa jënd. Voilà.
Dama daan dem ba ngay di ko jënd.
Génne leen ngeen woon.
Moi, je suis la présidente de l'association des femmes de l'association. Mais dinaa la yóbbu fi ngay jënde, ñu dem rek.
Waaw, ñu gunge tata nag, ñu ànd ak tata ayca. Pas 6 000 rek, c'est pas cher.
Ana kii?
Lii rafet na ah.
Ay, alors, ça va.
Waaw, maay defal nii. Robe bi am seen numéro.
Bàyyi leen ko mu jëlal boppam.
Ah.
Bàyyi ko.
Robe yaa ngi nii tamit. Am na robe bi waaw. Waaw, xaaral ma def même.
Am na sachet. Am na sachet ah.
Waaw.
Am c'est pas grave.
Ma jël la xaalis.
C'est chaud, ah. C'est bon.
Ñaata laa la jox?
15 000.
Waa ci kii. Benn ngay jox. Xale yi, non, deux de c'est deux. Ah, benn 12 000 la.
Ah, benn 12 000 la.
Ku ma jëlal.
Cher na de.
Merci.
Voilà, sama sœur bi lay jaay moom.